Waaw, xanaa li may jëkk mooy tuub suñu borom, julli ci yonentam bi tedd bi, santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di santaat li tax atam ren ñu fekkewaat ko, ndax ñu fi yoon ay yoon yoon Yàlla baaxee nu ba nu ñëwaat fi ren. Ndax kat dañuy fàttali nit ñi, xam nañu ko sax, waaye sëñ Modou Moustapha bi sëñ Touba làqoo, moom moo gën njëkk a nekk premier xalif. Kon tey bu ñuy ñëw fii, dañuy xam ne rek sëñ Touba la ñu ñëw, sëñ Touba la ñu ñëw. Te bis bii bis bu rëy la ci ñun, parce que bis bii liñ ciy màggal mooy bi sëñ bii dem, bi sëñ bii dem ci géej gi. Loolu la ñuy màggal, parce que jaayante woon ak Yàlla. Bu nu koy màggal tey, suñu xel day demaat sëñ Tuubaa baax a baax a baax, ñuy feddaliwaat suñu taalibe, di santaat taalibe yi, di santaat ñëpp.
Ñu gis nga dugg di ziyaare si, nga fekkante fekk sëñ Abdou Karim borom Maxaari ma ndax laa fekkante fekk ay kilifa yu bëri, ban yëg-yëg la la def?
Waaw, mu rëy ci man nag, ndax sëñ Abdou Khadre, war ngaa dégg sëñ Abdou Karim li mu wax ci man, muy lu rëy ci man, lu rëy ci man, parce que taalib sëtëb sëñ Tuubaa bu toogee ne diw mi taalibe la, loolu xaw aw ma lu ko fay. May sant bu baax a baax baax rek, xam naa ne daal li ma yëg moom mënu ma la ko wax, mënu ma la ko.
Monsieur le ministre, mënuñu ñàkk ci tolluwaayu réew mi, ñu gis mbas mi ak inondation yi ni mu mel ci dëkk bi, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Tey lan mooy ci sa xalaat?
Waa, xalaat mooy nu fas fii. Jàpp naa ne lii saafara lépp fii lay jógee, parce que sëñ Touba liggéey na ko, sëñ Muntaxa mu ngi ci. Kon yaakaar naa ne bu soobee sëñ Touba fii, lii faj mbas mi ak lii faj jàngoroy réew mi, ragal naa ne ci bis yu mel nii lay jógee. Yaakaar naa ne ko, gëm nañu, gëm nañu ko, gëm Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant baax.